Ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor immature, non bu ko tardé. Ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor immature, ma ne bu ko tardé. Ñoo ngi ci koor immature, bul ko tardé waay. Tey nga ree ba dee, talal sa télé te toog di xaar. Ñoo ngi ci koor immature, kon kër ga dàkk neex fi lépp no stress te dàkkal la koor te dooñu fay yaa alef lam sak tabax ku ñu gis woyaan ko tagg la dem. Njaago dugul ci kenn day ruube waaye xeexam du jeex. Gis ko ba moo luwe ñëpp ci kër gi te ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor immature, non bu ko tardé. Ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor. Ñoo ngi ci koor immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor.
Ay, waxal rek nag. Ah, yaay sama mag ah.
Tante, noo def?
Maa ngi ne.
Ça va bien?
Ça va.
Waaw. Waaw, ana tonton, daa génn?
Daa génn.
Voilà, ñun dañu ne woon nañ fi ñëw. Ñu waxtaan ak yow.
Waaw.
Parce que xam nga ñun ay artistes la, ñun bariwuñ problème. Comprendre nga?
Waaw.
Mais démb dañoo toog fii di répété, Alaaji ñëw. Sama yaram daw, Alaaji ñëw. Xam nga moom Yàlla da ko bindee ni mu ko bindee. Doon nañu histoire ak moom sax, mais après dañoo mujj nekk ak moom ci jàmm. Léegi mu ñëw fekk ñu toog, muy nekk di jaayaxul. Après ma yaakaar sax feebar coronavirus da koo dugg wala dara, ma xeeñ ju gémmiñ, mu xeeñ sàngara. Mu xeeñ sàngara, man ne njaago bi la. Laajal sama xarit bi.
Dëgg la sax.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, ñun duñ fen.
Yow war a wax sax ma ciy teg baat, waaye yaay, man xam man yaay laa lay wax parce que dañoo nekk ci kër gi nga tépp jàppe ñu comme say doom.
Loolu am na.
Doo tibb ba bàyyi ñu.
Dëgg la.
Te ñu yee waxtu duñu diggal ñu julli lépp dag ñu koy defar. Waaye Alaaji tanta bett na ma. Alaaji dem ci njaago fee mandi.
Mandi. Alaaji ak mandi.
Billaahi.
Njaago ko jox sàngara.
Njaago man.
Men.
Njaago mu jox ko sàngara. Boo ko weddee demal xool.
May ma. Eh. Njaago.
Nee leen nelaw. Boo demee xaw ma daa dee xaw ma daa mandet rek.
Yeewul, xam nga lu ma fere.
Ma njaago maa ngi
Toogal fii.
Eh.
Mandi bandi lu fii.
Rek la yow. Yow Alaaji yaa ko jox sàngara. Nga ne? Dama ne ndax Alaaji yaa ko jox la may naan laa la wax.
Yow mu jaxase de, man xamul Alaaji de.
Yow xamoo Alaaji. Yow oye, xool ma Alaaji yow mu ñëw.
Ki nekk ci kër gi la.
Alaaji di ko génn.
Xool ma Alaaji, wëral ma ko, xool ma ko mu ñëw.
Wala ma dem, baal ma dem. Yow sama mag, yow war a tax fi may dem.
Mu yàqu mu nelaw waay.
Eh, Alaaji dem fekk nañ fee ñu répété muy jayax jayaxu. Yow rek lañ daan gis ngay dox doxinu mel noonu. Yaa ko jox, waaw waaw. Waxal waaw.
Dem jox la.
Waxal waaw rek.
Alaaji woo naa ko.
Waxal waaw.
Bu Alaaji.
Man nekkul sa morom de.
Lan moo xew yéen may nelaw ngeen may kii?
Ah kay.
Ngeen may jéem a yàqal.
Léegi déglu leen ma nag.
Ah.
Yow.
Waaw.
Démb dalaa joxoon li ngay naan wala jox la?
Démb.
Waaw.
Ah. Mooy li ma joxoon démb lu neex li. Xanaa nga cee bëgg yow tànta.
Bu leen ma fontoo.
Ah.
Bu leen ma fontoo laa wax yéen ñaar ñi.
May ko ki daa bëgg ma wax
Eh.
Damay gaañ.
Nañ dem.
Damay gaañ, bàyyi ma, damay dem.
Dañuy dem. Taxaw leen.
Yow.
Tante, waxal ak moom, mu ngi Alaaji ngi noonu.
Eh. Yow Alaaji, yow yaa bon.
Li nga ma mayoon bi da ngaa bëgg.
Doomu jullit bu toll ni yow nga ñëw dugg ci néegu njaago mu la jox sàngara nga di ko jël di ko naan.
La may sàngara.
Ah. Yow njaago, yow ku bon nga yow.
Eh, mu wax mu bari sax yow, xam nga mu la.
Eh, dama ne nga déglu, Déglu ma, ku bon nga.
xam nga lan yow mu gën suma appartement.
Dégg nga, kii ba mu ñëwee sa kii waroo ko woon a jox sàngara ba muy naan. Sa naan googu na nga ko yemale ci sa bopp. Ah, sama nijaay tukki daal ñëwagul. Nga jël di jéem di ko jéem a jàngal sa banditisme boobu ngay
Yow, ba yow bàyyi suma loxo.
Mënoo ko may mu ñu naan.
Bàyyi suma loxo balaa ma ñu si yow rek.
Eh tanta, kii moom wax ne.
Déglu.
Rek taxaw nga déglu.
Déglu mu yow yow.
Waaye yow.
Eh tante, kii moom wax ne loolu su ma ko naanee damay am doole si kaw.
Yow loolu fan nga mos a ku may doole yow? Kan nga mos a gis loolu ku muy may doole?
Loolu lu muy defaate?
Nga ne dee ngay def. Dee ngay def.
Kii waxul du dëgg. Eh, waxul bu kii bii waxul dëgg yow yow mu génn fi, yow mu dem sa kër.
Génn fii.
Yow fii man mu nekk fii nii. 100 at yow mu borom kër mu bañ a mosul ñëw fii sama appartement.
Waaye yaa ko def, yaa ko def. Da ngaa xam ne sama nijaay nekk fi moo tax.
Yow eh.
Nga nekk ci kër gi bëgg a def lu la neex.
Demal si biir. Eh bàyyi naa, bàyyi. Bàyyi naa.
Yow mu jow, yow mu jow.
Ñam nga ñaar, ñam nga ñaar, ñaar.
Yow mu njaago mu Yow bon nga yow mu génn fii yow.
Ñam nga ñaar.
Yow jàllal fële yow la wax.
Yow mu jóge yow.
Waay waay ma de.
Du jël du jël.
De mooy jeeg nag. Sa gaal laa doon dem nii de pourtant.
Man mii sax sa gaale laa doon jëm parce que dama la soxla.
Dégg li lii de la woykat bi naan mbaa xol yaa ngi feex sub. Mais bébé, namm naa la. Xoolal, je te le jure, xoolal le fait que je te vois, sama cœur, sama xol day belli, je te jure, wala je t'aime. Xoolal reetaan bi, xoolal eh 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 lan moo tax ma nopp la?
Du ma la déglu nga wax.
Ndax la?
Yow yaa may déglu tey, man maay wax.
Da ngay wax ba jamono neex te.
Kon déglu ma.
Séri
Dama lay wax, ma bëgg nga déglu ko bu baax.
Aha.
Bon, gis naa ne maax yow yàgg nañ torop.
Waaw.
Mais bu ma sañoon suñu diggante yam fi. Parce que ki ma doon génnal yónnee na suñu kër pour ñu may ma ko. Comme que yow heure bu ma la waxee yónnee suñu kër pour nga ñëw nga ñaan si ma, à chaque fois danga may topp na man sama carrière bi lii, sama carrière voilà. Donc comme yow nag pareego, man nag bon décidé naa ba pare parce que ñëw nañ ba ñaan si ba pare, donc dañ ma war a maye. Ah, bu ma sañoon nag franchement parler diggante bi yam fi.
Léegi dama bëgg nga déglu ma léegi.
Du ma la déglu.
Mais
Dafa du ma la déglu parce que da nga saf làmmiñ, bu ma la dégloo da nga may convaincre. Ah.
Mais déglu. Tet. Voilà. Yaay bu wootee ku for téléphone dina ko wax man xaru bi daal.
Ñoo ngi ci koor ak immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor ak immature, non bu ko tardé. Ñoo ngi ci koor ak immature.
Boy, so bind nga ko pare wala? Salaam. Waaw, yaay sama mag nag, man boo loolu ni ma ñëw nga def sa kanam bi nii, man xaw ma ko mu sama yaay yow wax la man nag te looy def nii.
Da ngaa réew, ah, da ngaa réew talu la moo tax nga romb ma fii ci ngoon rek xewlu dem sa yoon. Ah, la da nga ma daan nuyu, dinaa ko wax sama yaay da ngaa réew léegi. Ah, sa baat bi neex na rek nga réew.
Nga xam lan la woon. Du damaa demoon seeti Kumba ba pare dem foofu noonu di ko wax ay waxu dama laan suñu mbëggeel ba pare mu wax daf maa bàyyi.
Kan moo la bàyyi?
Kumba. Xoolal.
Waaye tax na ma bàyyi de.
Looy def nii? Bul woo Kumba di yàq sama der de, bul ko woo de. Li ngay def ni di yàq sama der, loolu bu ko def de. Ma lay wax rek man.
Déglul ba ma.
Bàyyi naa ko. Nekk ñàkk jom ba pare Kumba yow dëgg.
Allo.
Allo Alima.
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Waaw. Waaw, waxaat rek, maa ngi lay déglu.
Waaw, lan laay wax ci naka?
Ah, amoo loo ma war a wax?
Ah, lan laa la war a wax?
Bébé, yaa ngi may bëgg kon bëgg nga ma.
Waaw, luy loolu xam naa dem naa nam rek, mais suba dinaa fa jaar incha Allah.
Ah, di nga fi ñëw.
Bëgg kay fi la fekk baax neexoo bëgg.
Waaw, dama doon leerlu rek, dafa xew de, daa am lu xew de.
Lu xewati ba jàmm la?
Daa boo ñëwee ma wax la ko, dinaa la wayal, dégg nga.
Waa jàppal ni dama laa bëgg ba nga
Je t'aime, bébé. Ouh, sa mois bi dama koy dagg balaa cat di ñu topp bàyyi dafa xew. Teet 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 teet, xale yi daal neex nañoo bàyyi foog nga doon mag.
Teel ma, teel ma.
Lan la?
Teel ma rek. Mu ko yow sama yaay maa yow la yónni woon bu ñu ñëw fi ñu liggéey si.
Waaw.
Sama papa aussi tamit xam nga man bëgg naa ko trop.
Waaw.
Boo demee waxal ñoom papa Ndiaye.
Waaw.
Ñoom ñëpp man bëgg naa mais damay xaru ji.
Ah, ndax bàyyi bi. Tey moom du ma la téye moom. Tey kala naxat du ma la téye. Ah, da nga de xale nag, da ngaa neex a bàyyi.
Ñoo ngi ci koor ak immature, ay ku ko tardé. Maa ngi ci koor ak immature, non bu ko tardé. Ñoo ngi ci koor ak immature, ay ku ko tardé.